Abonné leen fii ci Salam TV. Mbokk yi, su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Yéen ñi seetaan Salam TV, ñu amaat mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen. Waa axlu làmb, ñu leen di nuyu fu waaye mën a nekk, di nuyu mbokk amateur yi. Ñu ngi jàkkaarloo ak jeune champion, ah champion boo xamante ni mu ngi yeewoo fii ci Yaraax. Ñëw nag mbokk yi, dénk ko suñu micro, mu war a wax ak axlu làmb, waaye wax ak adversaire am. Xam ngeen ne moom tam dafa am combat lendemain de la Tamxarit, incha Allah, fale ca arène nationale, mu nekk premier combat am. Kon mbokk yi, teewlu leen ko, incha Allahu taala, ñu wax ak moom, mu wax ñu mooy kan, fan lay ware ak kan la war a bëreel, incha Allahu taala, fale ca arène nationale sur Salam TV.
Bon, bismillahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaari waajur yi. Xam nga, di bëggee tamit gars yi ñu fi toog fii yëpp, sama gars yi fi toog, ah ñoom Bala, ñoom Cheikh Kafo, ah ñoom Thiaw, gars yi fi toog yëpp, ah gars yi yëpp, ñoom met ak sama ginnaaw, gars yi dina bëggee ak sama gars yi fi toog yëpp. Waaw, di bëggee tam sama waa koñ bu baax a baax a baax, di bëggee tam waa Areba, xam nga, di leen bëggee bu baax a baax, di bëggee gars yi fii yëpp, waa yëngal baaraay, waa yëngal baaraay, di leen bëggee ñoom ñëpp. Sama marié tam di leen bëggee, ñoom Maguette Bane, ñoom Laye Sena, ñoom Cheikhouna. Waaw, ñoom yëpp maa leen di woo si combat bi, ñu jàpp si bu baax a baax. Waaw, bon, maa ngi door dugg si làmb ji quoi, parce que léegi mu def si ay 2 ans ma dugg si làmb ji. Bii nag mooy sama premier combat arène nationale quoi, lan damay tam xarit, incha Allah. Ndiol Thiaroye moom laa bëri, incha Allah. Waaw, si gisante nañ. Waaw, kooku jàmbaar la, parce que man bon, kon mu ngay sant bu baax, da koy gërëm quoi, parce que man sama avance si écurie bu mu dugg dafa bëri, ñu ko delloo dafa bëri. Kooku donc kooku dem na bu jël ma rek, man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, parce que géew ma ne ma saison ren bi naa si bëri quoi, waaw.
Kon yow sa avance yàgg na.
Waaw, sama avance moom yàgg na dem si écurie yu bëri, gars yi di ko delloo quoi, parce que bon, gars yi ñëw, xam nga, jël photo yi ba gars yi nangu, dem ba CMG gisante, gars yi delloo avance ak yooyu noonu.
Gars yi dañoo ragal wala boog li leen di fay?
Non, si gars yi dañoo ragal rek, waaw, dañoo ragal.
Léegi Adversaire nag moom am na fi pour jël combat.
demee. Waaw, kooku moom jàmbaar la quoi, waaw.
Tey lan nga koy wax tey?
Bon, maa ngi sant, di ko gërëm bu baax. Waaw, di ko sant bu baax a baax nag. Waaw, noonu la demee, di ko wax tamit mu waaj moo ak mboqam yi, du xam ne que combat bi du combat bu ndaw. Waaw, parce que Fall Yaraax bu génn rek, xam nga, waa Yaraax ñëpp génn, sama boy yëpp génn topp sama ginnaaw. Barki alxuraan, bu daree joxe bakkan, non bii day dem, billahi. Waaw, Fall Yaraax lu yéeme la quoi si man, parce que man Fall dafa maa téye mel ku ma jur. Parce que ay dégg, Fall Yaraax dafa maa téye mel ku ma jur quoi. Su ma doon ñëw entraînement, lépp moo ko doon lijjanti, damay toog du ma ñëw sama woo ma gayen, xam nga lu la téye ñëw entraînement, affaire yi noonu.
Li ñu bëgg a xam mooy Fall Yaraax yow la wala keneen nga jël pour keneen nga jël wala?
Fall Yaraax, waaw, Fall Yaraax am na, mooy Fall Yaraax 1 am na, ancien mbër Yaraax am na. Bon, moom laa bëgg a roy quoi, si dóor yi, si lépp, si moom laa bëgg a roy, incha Allah.
Fall Yaraax nga bëgg a roy
Moo tax mu tuddee sama bopp si Fall Yaraax maa neex trop, sama nit la, sama waay la, sama lépp la tamit quoi.
Ndiaye. Ndiaye ñu ngi am combat.
Waaw, écurie bi sant Yàlla bu baax, te écurie bi ay jàmbaare fi nekk, te booy yi moom, xam nga, booy saison ren bi alhamdulilah quoi. Waaw, daanaka ñu fi génn xaaj yëpp am nañ ndam, ñu fi génn am ñu xam tamit, xam nga, ñàkk kii leen tamit, mais di la wax moom loolu moog lamb ñoo ànd, comprendre ak tey jii lépp mënu neex quoi. Parfois dina neex fii nii, parfois mu naqari fii nii, mais lépp dañ koy sant Yàlla rek, xam noonu la ko Yàlla bëggee. Non, instant fu mu toll nii, maag Baara ñoo am combat, suñu benn grand bu nekk écurie ba mbet sok, maag moom instant ñoo am combat quoi, incha Allah. Moom tamit buñ tabax ba pare lay bëri combat bi, Yàlla ko Yàlla may ndam si combat bu ñu dugg si nii. Waaw, parce que suñu grand bu baax la.
Ndax yaa ngi mbapat yi aussi en même temps mbapat wala?
Muy bëre, mu ngi daan, mu ngi jóg, mu ngi daanu.
Waaw, sëñ Fallou, maa ngi lépp, maa ngi def lépp. Waaw, amaana nag combat bi na waa Yaraax di gën a xam quoi, bu si Yàlla andee ma si combat bii nii.
Dinañ dem def sa adversaire dafa xam ndax li ngay woote.
Waaw, sëñ Fallou, kooku moom bàyyi mooy loolu, kooku moom lu mu koy wax rek bu jour ba rek.
Thiaw.
Waaw.
Thiaw. Thiaw, xamu na ko saa jërikatu mbaal la, billahi rek lu yooyu de.
Dem bor rek la xam.
Billahi, jël dem boor gën a gaaw rek.
Gën a gaaw rek.
Combat boobu xam ne soreetul.
Waaw, non, combat bi moom amatul waajal. Comprendre, parce que moom ku toog at, xam nga, 2 ans at kii yoon di entraîné ko, donc benn kii du la def dara quoi. Ba man waaj naa, pare naa bu yàgg. Avant laa doon xaar quoi. Waaw, comme pare naa bu yàgg quoi. Tey man su ma doon toog tey jii nii nii nii, ñu ne dimanche bi da ñëw da ngay bëri ba ki sëñ Ba, pare naa, amatuma leen lu may xaar, def naa lépp. Waaw, combat bi moom benn jooy la quoi bu sela ande benn kese. Waaw, bon, di woo sama nit ñi yëpp, di woo tamit sama waa écrit, xam nga, ñoom Bougane, ñoom Ama bu Yarax, ñoom Assane Kaza, ñoom Jakarta, yaa ngi dégg. Di woo tamit waa 100% Yarax bi tamit, Moussa Ndoye, Loso, gars yëpp maa ngi woo quoi, 100% Yarax bi quoi, si combat bii nii, ñoom saa Yarax boo yëpp maa ngi woo si combat bi, jàpp si bu baax.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla ci la si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ah waaw, comme que mbër rek li mu wax gaana noonu la. Combat benn jooy la. 2 ans ñi ngi toog di xaar combat. Soo la ñuy sant nag, billaay walaay, moom mu jël avance bi. Mais da nga wax ne kii ah amuñu lu ñu tiit si moom. Waaw, kii sama nit la.
Ko yónni yàqamte ko rek.
Ñoo ànd si lépp. Billaay walaay, di ko wax ne ko ku la sutul du la may ker, te ku la sut ku ne de ko woowee njol mi. Combat bi benn jooy la, ñun kii tiituñu ko. Mais nag da la wax ne mbër nga yokk entraînement yi. Si yaa ngi comprendre, xam li la xam li nga bëgg. Parce que làmb du maanaam du affaire foofu quoi. Noonu la demee nag.
Waaw mbër, waaw, mooy loolu noonu. Benn mbër lañ dese instant bi nii, muy suñu boy bu ndaw bi. Amaana benn mbër lañ am, mu ngi nii, mooy loolu noonu, nu mu tudd Fall Yaraax. Sëgg jàpp sig mu jeex, ku si dugal baaraam loxo ngay ñaax. Maam bu ñu tollee da leen di tànnal ay kele ñoom, wala yow bu amee leneen tamit ñu wax ñu ko.
Ñu rek lépp faal.
Wala yow.
Waaw, ñu leen ci wax mooy loolu noonu, du bëri. Waaw, di wax ñu champion bi xoolal na tey def ndànk rek, comme noonu la kon ni ko doon defee si mbapat yi. Fall Yaraax benn mbërën sa tamit yow, kon li bara mbeng wax rek di ko sa takkandeer doo topp mukk sa ci lëndama. Ah, noonu la demee nag. Sëgg lan teew lan.
Sëgg jàpp.
Sëgg mu jeex. Waaw, billaahi.
Ñëpp ñu gisee leen.
Bone Serigne Touba, premier combat moo nekk nii te yaa ngi mën a suturaal benn mbërën sa tamit yow an suñu mbëri mag yi gisatuñ leen.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar Fall Yaraax mooy suñu mbër. Waaw, di ko wax mu gën a góorgóorlu. Waaw, yokk entraîné, yokk doole bu baax, ndax lu mu yóbbu doyut. Waaw, ñun dañ koy topp rek ak sëñ Fallou Mbacke, benn mbër lañ dese muy Fall Yaraax, di pare si lépp ak lépp. Waaw, di ko waajal bu baax, bu boobaa nag ñu xam ne lépp dëgg la ak sëñ Fallou.
Waaw, ku ragal nag.
Bilaa.
Ñu ngi xaar mbooloo
lépp, mbooloo bi topp ko. Waaw, mbooloo lépp
Déggoo li ma la xanaa yow, ñun pare nañ fépp ak sëñ Fallou. Dañuy def gàngoor pare lépp, bu jaaree ñu doxoo sax ba arena bàyyi dañ koy def. Waaw, ñun pare nañ ko, ñun moom la ñuy topp de. Waaw, ak lépp yow, loolu la demee nag.
Waaw jàmbaar, maa ngi nuyu ñu fi nekk yëpp, xam nga. Waaw, maa ngi nuyu ñu fi nekk yëpp, xam nga, sama gars yëpp, ay Cheikh Kapo, ku si mel ni Lour, Fall Yaraax Junior. Waaw, Lour moom lu ñu koy wax moom instant moom pare na fépp. Waaw, ku nga xam ne moom 2 ans da nga koy entraînement, dafa contact. Moussa Ndoye am fi combat, nga may ko contact. Wos Jàmbaar am fi combat, nga may ko contact. Thiatou Yaraax am fi combat, nga may ko contact. Kon kooku dese, yaakaar naa daa amul dara lu mu dese. Pare na ko de. Waaw, moom nag mu ngi Lour la. Yaa ngi dégg, te ñeme na entraînement, ñeme na contact. Te Yaraax dafa manqué ay luur, moom mooy sunu luur, mooy sunu lépp. Kon combat bi xam na fu mu ko mën a jëmee nag, bi mooy premier combat, mais su neex Yàlla ñu nuyu si ginnaawam. Billaahi nee naa ñun fii Yaraax la de, Yaraax manqué wu dara, parce que Serigne Touba, Yaraax manqué wu dara. Wi ma gis nañ ko muy jaay, gis nañ ko muy jaay ñuul, fii Yaraax la. Gisoo fi nit ku xees, barke Serigne Touba, ay moo leen géej leen di préparé, ñu ragal nu dara. Buñ ko jàppee dina xam ne buntu góom fu mu nekk sori rek, barke alxuraanu kër ñu ragal nu dara. Yaraax yaa complet, Yaraax lépp ngi fi, barke Serigne Touba, Yaraax lépp ngi fi. Ñun lu leen yàgg wax rek, théâtre góorgóorlu fi leen ko joué ko moo nekk si barke Serigne Touba, ñun ay góor pire leen. Billaay walaay, Fall bu ragal dara, yow loo jàpp yaay borom. Billaay walaay, jàmbaar bu wuy ma, yow xamul la sant, xamul la sant bi ma sa premier combat bu dóore, bu dóore raay ko rek mu nelaw, dégg nga. Billaay walaay, yaa ko fa am de.
Waaw, autorité ñu ngi leen di ñaan nga jàpp si bolog bu baax a baax te Yàlla tax jàppale lañu suñu champion moo leen dese.
Waaw, bisimilah, maa ngi ziare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ziare mbokki internet yi ni seetaan saa su nekk, di leen wax ni ngeen abonné ci nga xamante ne mooy site internet bi Salam TV. Promoteur bi di ko béggee bu baax, amaana mën na bañ a tëgg saa yi, mais xam na ni taxawaay bi yàgg na te lamb ji xam nga ni gars yi dañuy dawante seen biir, ku am jom rek la ñuy bañ a gis quoi, te kii borom jom la. Bii nag mooy premier combat am, li ko war mooy rayante dem bëri ji daan dem ñibbi. Te comprendre nga, kooku du dara. Bu kii wàccee Mu xam ni kulunaa yu ndaw yu mag yi ñëw nañ, yu ndaw yi ñu ngi caaro yi. Yaa ngi comprendre? Te incha allahu rabbi gars yi ñëpp ñoo ci ginnaawam, ndax moom borom mbaax la. Na topp ci ginnaaw Moussa Ndoye rek, mooy seen mag. Moussa Ndoye di ko ñaanal ndam ci làmbam ji mu jëm le 19 incha allahu rabbi. Ay ñoom bébé ma ñoom bogaan gars yooyu. Làmb la joo xam ne daal fonk nañ ko bu baax a baax a baax. Promoteur bi nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax li mu def nii lu rëy la si Yaraax. Mu tëggal saa ay combat te gars yi bari ñoo ngi ko bëggal, mënuñu ko tëgg, moom mu tëgg ko. Kon loolu fierté la boo xamante ne si Yaraax. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne gars yi ñu ngi si ginnaaw baax mbër mu yokk entraînement yi bu làmb jàng xam na ni ñu koy def jurul conseil. Premier combat da ngay dem jooy ko mu jeex. Ah, bëgg nañ ñëpp. Aja wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bon, di bëggee tamit cigi di ko bëggee bu baax a baax. Maa Fatou maa ngi bëggee quoi. Bu combat bi taxee ba léegi gars yi ñu ngi siy jàppale si lépp. Xam nga damay jóg entraînement ñu tegal ma lépp, ma siy xewlu nice. Di leen bëggee bu baax a baax si jàpp mi may jàpp nii. Xam nga di bëggee sama mor si sama marié ñoom Mor Gueye, ñoom Digam, ñoom Saatala. Xam nga di bëggee ñoom ñëpp, sama gars yi nekk fii comme ñu fii di leen bëggee bu baax a baax. Sama mbokk soosé tam di leen bëggee bu baax a baax. Sama mbokk jaxanke di leen bëggee bu baax a baax. Di wax combat bii nii sama doom nag mooy jug di bëri ci quoi. Waaw, di bëggee tam yaakaar glace yi tam nekk ci waa mbaar bi fee, di leen bëggee waa apprenti yi. Xam nga ñoom bili, ñoom durba, maa ngi leen bëggee ñoom ñëpp. Sama mool yi bili, ñoom durba, xam nga gars yi maa ngi leen bëggee. Waaw, di sant ñëpp, yaa ma gën a xam. Waaw, yëngal baar yi. Waaw, di sant tamit Kapo. Waaw, Kapo di ko sant bu baax a baax, sama jaaxal yére bi. Bon, nee na ma sax signature bu jotee dina ma solo lu xeer lu waaw lu yéeme ba dem signature bu Yàlla andee. Di bëggee tamit ba met soog xam tinaa soog di ko bëggee bu baax a baax. Waaw, combat bi moom man benn jël laa koy def quoi. Pare man du ma ragal, man Yaraax laa dégg fu gañe di yeew. Man su ma ragalee man damay tooñ barki alxuraan. Waaw, man sama deret tuur ma gën a fuuf drapeau bi tuur. Billaahi xoolal te combat bi amu si benn xalaat quoi, te du ma si tiit. Billaahi, mais sëñ Fallou yàlla baax na. Waaw, nañ fekk ak jàmm ak tal rek. Waaw, sëñ Fallou di wax tamit, xam nga di woo tamit waa Yaraax ñëpp si combat bii nii. Xam nga Ahmed di ko woo si combat bi mu jàpp si bu baax a baax. Di wax ma réer ñun ñëpp ñu jàpp si combat bi, liggéey boo yëpp dem stade mooy loolu sëñ Fallou.
Merci beaucoup.